Asalaamaaleykum mbokk internet yi, dal leen ak jàmm ci seen biir émission Tbuzz. Alors, Témoin Buzz nag tey moo ngi yemook 18 août, xel yépp di dem tey ci li nga xamante ni moo di bésub Tamxarit. Di leen wax ni rek baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla nañ koo fekkee ay at yu baree bari. Tey nag li gën a fës ci actualité bi, bésub Tamxarit, ñépp seen xel demoon ci ki nga xamante ni moo di Kounkandé. Coow li nag bari na loolu ci li nga xamante ni nag moo di wàllum xar géej gi. Defe naa ni Kounkandé nag foo tourné tey mu ngi nekk actualité ci buzz bi. Alors Kounkandé nag defoon na fi benn sortie, mu ne kenn du ko teree xar géej gi, mais nag dañoo gis ni daf doon jéem a rëcc, mais loolu antuwul benn yoon. Ñu gisaat ko mu fay ay ndaw yoo xamante ne daf leen a fay pour ñu annuler li nga xamante ni moo di xar géej gi. Ñu gisaat ko fi démb tamit, Kounkandé génn mu ne carrément mënatul xar li nga xamante ni moo di géej gi, parce que ba mu nee day xar géej gi woowul benn organe de presse. Kon loolu daf ko defoon ci coobareem, donc nekkul forcément dañ ko war a bàyyi mu kii ni xar li nga xamante ni moo di géej gi. Moom nag kii di Kounkandé nee na carrément ba mu nee day xar géej gi, toogul këram woo benn organe de presse pour ne leen carrément dafay xar géej gi. Moom moo jëloon propre décision, mu ne dafay xar li nga xamante ni moo di géej gi. Démb nag def na benn sortie fi nga xamante ni moo di impro, mu ne carrément waxul ni day bàyyi xar géej gi, mais coow li dafa bari loolu, kon nañ ko may fii wa quelque temps dina xar géej gi, mais joxeegul li nga xamante ni nag moo di date bi. Te bu ñu gisee sax ci vidéo bi, Kounkandé dañ daan xool ay regardam, da daan am bët yi dafa am lu daan nekk ci biir. Démb nag dafa mel ni dafa fàtte benn lente bi. Nit ñi tamit ñoo ngi koy coow tu ngay gis ci commentaire yi ñëpp di laaj ani beneen lente bi, xanaa dafa tiit ba fàtte ko. Sénégal nag nekk na dëkk boo xamante ni lu waay neex def. Kii di Cheikh Sarr moo ngi koy ñaawlu ba bu baax a baax. Nee na nag loolu teguwul fenn, parce que Sénégal da ngay jékki ku la neex nga génn wax li nga xamante ni mooy li la saf, te loolu teguñu ko fenn. Dañoo war a jël li nga xamante ni moo di ay charte ñu teg ko fii nga xamante ni moo di Sénégal. Moo ngi koy ñaawlu bu baax a baax, loolu nee na rafetlu ko benn yoon. Wante nag ki nga xamante ni moo di jaraaf bu Soumbédioune nee na loolu Kounkandé def du ci génn benn yoon, parce que géeju Soumbédioune dafa am ñoo xamante ne dañ ko moom, ay sarax nag génnee nañ ko fa, lépp lu ñu waroon a def ci géeju Soumbédioune boobu def nañ ko. Te nee nañ Kounkandé nag dina génn ci nii mbaa ci naa, génn xar li nga xamante ni moo di géej gi li mu dige woon ak Sénégalais. Dañuy ñëwaat rek ci ki nga xamante ni nag moo di Mo Gates ak Wally. Mo Gates nag génn na di def ay accusation yu garaaw ci ki nga xamante ni moo di artiste boobu di Wally Seck, naan sax ni Wally Seck dafa sacrifier ki nga xamante ni moo di papaam ndem si Yàlla boobu. Nit ñi nag di ko ñaawlu naan Mo Gates dafa toog ci coin rek di def lu ko neex, mais boo demee bay accuser koo xamante ni dafa génn àdduna nga bàyyi ko. Dañuy desandi rek ci ki nga xamante ni moo di Massané. Massané nag gëj nañ koo gis torop torop sax fii nga xamante ni moo di Sénégal. Démb nag def na benn conférence de presse, woo organe de presse yi waxtaan ak ñoom, def na tamit benn clip présenté ko foofu, di ngeen ko gis léegi xam naa incha Allah. Génn na nag, nee na nañ ko xaar parce que moo ngi préparé lu garaaw garaaw li nga xamante ni moo di Sénégalais. Def na tamit album, mais soriwu ci parce que nee na lépp ay kii la, surprise. Gis nañ tamit ñi nga xamante ni moo di célébrité yi, ñoom nag fan yi mariage lañu jël. Fan yi célébrité yi mariage moo ngi mel ni tulleeg male ci Sénégal. Nee nañ nag xanaa benn concurrence la rek li nga xamante ni moo di célébrité yi moom la ñu jugtee. Ñoom ñëpp ñoo ngi jóg dem ci li nga xamante ni naan dañuy dem defi ay mariage. Amina Poté nag gis nañ ko moom tamit mujj na dégg alxayri, ñoo ngi koy souhaiter heureux ménage. Daaro tamit gisoon nañ ko foofu nga xamante ni moo di Seneweb, mu doon wax ci li nga xamante ni moo xewoon fan yee passé, muy Leena bu série Infidèle. Nee na carrément nañu bàyyi Leena nga xamante ni moo joué woon rôle boobu nga xamante ni ñëpp doon ko ñaawlu. Moom nag ki nga xamante ni moo di Daaro nee na carrément loolu du coobareem, mais moom buñ ko joxoon rôle boobu ñu jox Leena moom du ko joué, parce que art bi léegi dafa yàqu, ku la neex rek jug dem joué ji théâtre, loolu moo andi lu baree bari. Moo tax lu waay neex def ci showbiz bi, te loolu tamit moo koy ñaawlu. Mais nee na daal Nañu bàyyi ki nga xamante ni moo di Leena parce que dafa juum rek. Bu ñu ñëw dañuy dellu si ci ki nga xamante ni nag moo di Ouzin Keita. Ouzin nag fan yi dañ ko agressé woon. Ki ko agressé woon nag mooy ki nga xamante ni moom la doon defal émission temps yële passé, benn interview. Xale bi nag Ouzin Keita mbéj ko, mais Ouzin nee na buzz rek la doon ut. Mu ñëwaat ñëw agressé Ouzin Keita, mais Ouzin nee na du ko may buzz benn yoon. Pawlish tamit wax na ci di ko ñaawlu parce que nee na genre nit ñi waruñu leen a def noonu. Ñu dellu si waat rek ci coowal Kounkandé bi. Kounkandé nag bi mu génnee am na lu mu mujjee wax, parce que bi muy mujjee wax nee na sénégalais amuñu bopp benn yoon. Donc dafay traité daal manquant sénégalais yi. Donc sénégalais tamit ñoo war a xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay, parce que bu ñu demee tey ba Kounkandé di def li ko neex, donc ci ñun la. Donc ñu xoolaat suñu taxawaay bu baax a baax. Ndawal ya nekk foofu nag ci Soumbédioune, gis nañ leen tey ñu génn ci fajar gi. Nee nañ dañuy xaar Kounkandé parce que tey bu xarul géej gi dinañ ko dëbb ba mu mokk. Loolu daal la ñu wax. Ñoo ngi foofu Soumbédioune di ko xaar ak ki nga xamante ni moo di jaraaf ba. Nee nañ dina ko xar ci nii mbal wala ci naa. Kounkandé nag wax dëgg Yàlla ndaw ndaw ñaa ngi koy xaar pour nga xamal pour mu xar li nga xamante ni moo di géej bi. Kounkandé nag ñëpp xaar nañ ko xaar, mais ba léegi kenn déggagul mu wax. Depuis démb ba mu waxee ba léegi kenn déggaatagul. Ci loolu nag gis nañ benn série bu bees bu tudd Cirque Noir. Cirque Noir nag nekk na série boo xamante ni dugal nañ ko bande annonce bi ci YouTube, mais 12 personnes yi nga xamante ni ñoo ko doon joué, jàpp nañ ci 7 personnes di leen entendre. Ñu joué ci nag ay séquences yu garaaw yoo xamante ni ñoo ngi koy ñaawlu, séquences yu gën a garaaw sax li nga xamante ni moo di série Infidèle. Di leen jox dig daje rek, di leen wax ni loolu moo gënoon a fës ci xibaaru people bi. Di leen jox dig daje rek ci seen beneen numéro d'émission. Di remercier ñi nga xamante ni ñoo jàppoon ci caméra bi, muy Yacine ak suñu technicien boobu di Zo. Ñoo ngi leen di remercier, di leen jox dig daje. Assistance Eva, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.